Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di indi histoire boo xam ni dafa am leçon bu mat a bàyyi xel lool, bu am solo lool. Benn waay moo ñuy nettali, nee na dafa am ay at ci ginnaaw ba ànd ak sam benn xarit, ñu jóge réew bu nekk war a dem beneen réew pour buñ demee ut foofu liggéey. Loolu miin nañ ko. Exemple rek, ku jóge Sénégal dem beneen réew bu munti doon, ndax xëy na foofu la liggéey di gën a jàppandee. Fañ doon dem nag, am na benn tool bu mag a mag bu ñu fa tegtaloon boo xam ne mi ngi tudd Bayaara. Bañ demee ba yegg ci borom tool bi, maa ngi ko fekk mi ngi toog ci fauteuil ak ay xaritam. Waa ji nekk nit ko xaw a bizarre, am ay moustache yu mag. Fi mu toog mi ngi yor ci loxoom benn cigarette bu rëy. Maag sama xarit bi toog di xaar waa ji recevoir ñu pour ñu waxtaan ak moom. Yàlla dogal fi ñu toog tàkkusaan dab ñu. Sama xarit bi ne ma: "Acca, tàkkusaan jot na, jugal ñu julli." Na ko: "Mooy yow, toogal nga bàyyi li ngay def, buñ jógee fi dem julli." Dara taxul ma wax loolu lu dul rek ragal waa ji bañ ma jël, ragal waa ji dàq ma. Te boobu bàyyiwu ma xel ni Yàlla laa war a ragal, bàyyiwu ma xel ni loolu su ma ko defee Yàlla mën na ma ci teg ay daan. Sama xarit bi moom daal di jug laqam kàbbaar julli. Julli ba pare, ma daal di tourné dee ko ne ko: "Yow da ngay jaay ragal Yàlla rek, ba yow nga préparé, kii du la jël, da lay dàq." Sama xarit bi ne ma: "Wërsëg dem mi ngi ci loxo Yàlla. Kii nag moustache am bu rëy bii mbaa di mel ni bu mu la ndax mukk, bu dee foofu nga jàpp rek xamal ni juum nga, du foofu." Ñu jékki-jékki tuuti, benn xale ñëw daal di laaj ana ki nga xam ni moo doon julli sànq. Man ko: "Kii la de, waa ji la." Mu daal di woo sama xarit bi ne ko: "Kaay wuyu patron bi." Sama xarit bi ba mu demee ba yegg ba toog ak patron bi, maa ngi leen di xool, mais patron bi mi ngi waxtaan ak moom waxtaan bu duus. Mu leer na ma ni patron bi dara naqariwu ko ci sama xarit bi, waaye man naa toog xaar rek ba xam bu ñëwee lu muy indaale. Ma jékki-jékki tuuti, sama xarit bi daal di ñëw, daal di na ma: "Désolé de, patron bi jël na ma mais nanguwul a jël." Ma ne ko: "Waaye looy wax nii, loolu nu mu demee?" Mu ne ba waxtu julli jotee def ma gis mu jug julli. Mu xam ni koo xam ni Yàlla def ko digal julli, mi julli te gisul Yàlla, xamul fu Yàlla ne, kooku nangu na jël ay responsabilité am. Kooku mooy koo xam ne boo ko joxee liggéey du xaar patron bi taxaw, mi def lu mu war a def. Jéem naa ko ñaan ba sonn pour mu jël la nga bokk ak man, waaye lim ma tontu rek lenn la, mooy sa xarit bi daraam doyuma. Fi mujj ak moom nag, ñaan naa ko, nee naa comme dëkkuñ fii, dañ fee ñëw pour ut liggéey, na la may nga nekk ci man le temps que ngay am liggéey feneen. Loolu daal d'accord na ci. Waa ji nee na li ma Yàlla nattoo, maak sama xarit bi nga xam ne ñoo jóge woon fu ñu dëkk dem fee pour ut fa liggéey, diiru weeru lëmb, weeru ma sëkk, moom moo ma yor di ma dundal. Ma nekk fa ci anamin bu doy waar ba Yàlla dogal weer wa jàllee ma am liggéey feneen. Mais nag ma jël ci loolu bind bu am solo lool. Bind bi mooy képp koo xam ne da ngay bëgg ut lu neex Yàlla, mu jaral la nga jëndee ko loo xam ni boo ko defee nit ñi mere la, bul waaj, defal, ndax suñ boroom moo moom xolu jaam ñi. Boo defee loolu di nga am li nga bëgg ñaari yoon. Suñ boroom dana kontaan ci yow te it dina la tijjil xolu jaam ñi. Alors que boo bëggee lu neex nit ñi nga bëgg ko jëndee loo xam ne boo ko defee Yàlla mere la, boo koy def di perte dix perte la taxi, ndax suñ boroom dana la mere, te bu la meree rek jéppi loola jaam yi, jaam yi jéppi la, doo ci taxaw ak kenn ba am li nga bëgg. Loolu nag doon bind boo xam ni doon leçon boo xam ni dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax.